Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay.
Bu Tabaski jotee, waaw, ba ñu rend xar ba keroog ca bés ba, ku la tooñoon nan ko baal. Noonu la ñuy nuyoo mbokk yi, xaritu internet du Sans Limite, di leen wax bienvenue dans votre émission Tabaski oblige, mais aussi on peut dire que la lutte oblige. Su ma waxee loolu, sama suñu xel day dem ci le grand reporter de Télé Futurs Médias, ma Lamine Samba, ñu gën koo xam itam Lamine Samba bu TFM, Lamine Samba bu mbër yi, Lamine Samba ci émission yu am solo yi, waaye Lamine Samba itam ci jaaykatu xar. Tey dañu ko fekk, ñëw fekk la sa kër, toog ci xar yu baax yi. Déjà dama lay bàyyi nuyu la ba pare, ñu bàyyi la nga nuyoog internet du Sans Limite, su ko defee ñu daal di mën a xuus ci waxtaan.
Maa ngi ziare bu wér waa Sans Limite, maa ngi ziare Sénégal yëpp, maa ngi nuyu internet yu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi béggee bu wér a wér.
Alors mooy moo bi ñu yàgg a bëgg dégg ci yow, maa ngi bëggee, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Parce que cela montre que tey ku ñëw sa fief dina xam kenn mooy Lamine Samba. Alors fi ñuy njëkkee nag, kon dañu ñëw sa gétt, fekk la ci xar yi. Est-ce que yàggoon nga rêvé lii di yar xar, wala lu loo xam ne loo yàgg bëgg la?
Man tout d'abord, ñi ma xam-xam ni ouvrier laa woon, nëbbu ma ko. Man defarkatu kora la woon ak jémbe. Ñi ma dàq defar kora ak jémbe Sénégal bëriwul. Ndeysaan, dem si Yàlla sunjulu, mos naa defar kora, ñu yóbbu ko ci moom pour mu accordé ko, mu ne kora bi dafa am dënn. Te ñoom xam nga ñoom ñooy famille kora. Donc ci foofu laa démarré d'abord, mais dama yàgg bëgg commerce. Sama kër papa, sama papa mu ngi jënd fii kër 78, mais bi mu fi ñëwee dafa ubbi woon quincaillerie. Quincaillerie, man maa dàq jaay quincaillerie fii. Waaw, xam naa pont yëpp, xam naa fil yëpp, xam naa matériel électrique, xam naa plomberie, xam naa sanitaire, xam naa lépp. Sama papa nekkoon fii, commerce boobu nag moo ma poussé ci moom. Bi ma demee ba ràññee, xàmmee lépp lu ma sol maa ko jaay. Ah, ma jox la exclusivité bi, muy jean, muy dàll, même serviette bi maa ko jaay, montre yi yëpp man maa koy jaay, casquette yi man maa koy jaay. Am naa boutique boo xamante ne prêt-à-porter lay def. Moo kon dañ muy yëngu ci événementiel. Bu Korité jotee mu wuti ginaar jaay, bu Tabaski jotee mu wuti xar, bu Tam Xarit jotee mu wuti nag.
Yarum xar bi lu yàgg la ci yow wala?
Waaw, passion la mus a nekk si man. Au début suma maam dafa daan yar ay xar ci biir kër ga, mais man maa ko daan toppatoo, maa daan yóbbu gubali xar yi, man maa daan jël xar yi yóbbu leen géej sang leen. Sam papa bu musaan Tabaski musaan a teru, ñun daanuñ jënd xar parce que xar yi dañ daan yar suñu biir kër, mais dama daan dem ci daral yi di sangaani ay xar. Dama mus a am passion yar. Ba tey soo demee sama kër, xeetu mala bu l'islam daganal rek am naa ko. Aw ma xaj, aw ma ay golo, aw ma ay affaire yooyu.
Yow daal yi nga xam ne moom l'islam daganal ko te boo xiifee lekk da.
Waaye ay ganaar, ay perruches, am naa ay perruches yu cher. Waaw oui, am naa ay perruches yu cher.
Kon maanaam lépp luy xeetu mala yi nga xam l'islam dagal na ko, mi ngi Waroon nañoo dem foofu.
sama biir kër, sama biir kër. Ba pare ay jën, ma am ay, dama am ay aquarium yu doy waar. Ñi ma xam-xam nañ ko quoi. Am naa ay aquarium yu doy waar yoo xamante ni jën yi rek li ma leen di dundalee rek, waxuma ko pour frimer, ah, mais li ma leen di dundalee rek beneen affaire la. Barki dem bi ma ñëwee, ñu ne ma sa benn sekku dafa dee, dama doon jooy parce que sekku dafa yàgg ci biir kër gi, demoon ba commencé miin. Mais nga am naa ay perruches yoo xamante ne nii, non, nen yi rek beneen affaire la.
Alors ñu bëri nag dañuy wax benn phénomène ba nga xam ne day am ci période Tabaski bi. Gars yi nañ xaru yar yi dafa cher parfois sax, ñi ngeen baal ma, ñi ñeen ñi tuddee coggal gi mooy gën a jar. Est-ce que loolu itam yaa ngi koy apprécier noonu lu, parce que loolu nga gis yow itam?
Non, xam nga yow li nga sentir nga wax.
Mais lu ñëpp ñu ëm ñu bëri tamit, Lamine, loolu la ñuy wax de.
Waaw, mais xam nga ku nekk li nga am ngay duggee marché. Xam nga tey ki am 100 000, xaru 100 000 rek la mën a jënd. Ki am lu passé 100 000, xar bu passé 100 000 la mën a jënd. Mais xaru yar wutewu, dafa wute ak beneen xar. Je te donne benn exemple. Ma jënd xar tey au mois de janvier, ma jënd xar mi 40 000 francs. Xar mi di ma lekkal chaque jour 300 francs. Kii ko ci année bi ñaata la ak sama coono? Xar day feebar, te bu feebaree mënul wax kaay leen faj ma, kaay leen yóbbu ma hôpital. Xar day am vétérinaire, da ngay toppatoo. Tamay xar man du ñu lekk ñax. Li ñuy naan benn lem la bu ñuy jaayee seeraas, éleveurs yi xam nañ ko. Suñu paree kooraayu Mali, mboq bu ñu gar, ñebbe bu ñu mélangé, mburu fu mu am su boulangerie bi nga dem jënd ñëw jox ko. Gisuloo xar yi? Xoola kii, xar mu ndaw la, mais xool ko. Man d'accord ma, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy wax ni, waaw, am na ñoo xamante ne dañuy wax ni par exemple bu ci fekkee da nga jënd xar, boo toggee yàpp xar bi, yàpp xar day dellu. Man bañ naa loolu.
Bañ naa lool, mais soo ko entretenir très bien, bon, day nekk non du def dara. Yéen lii ngeen tàppe tey ba pare, chaque jour ngeen attaqué ma, yéen Sans Limite bi, yéen chaque jour vous m'attaquez du matin au soir.
Non, damay non bëgg du ragal, mais damay bañ mu yàq émission.
Non, waxuma lool, ma ne vous m'attaquez du matin au soir, ngeen may attaqué, ragal xar mu.
Xam nga yow
Sans Limite léegi bu ngeen ne kiiwee rek ma indi xar.
Non, xam nga yow xaritu nit ñi nga, yow Lamine, Lamine nit ñi nga, Lamine nga xam ne li nga koy waxee yaa saf gaañi, et puis loolu c'est déjà clair, ñëpp xam nañ ko. Alors ñi fi jënd see xar ñu bëri nag nee nañ Lamine, célébrité yi ñu bëri ci réew mi yaa leen di jaay xar ak yenn ministres yi.
Pour ne pas dire ñëpp, parce que unanimité suñu borom rek moo ko am. Lac de Guiers jënd na ci fii ci man 12 xar.
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers numéro 2 jënd na ci man fii 12 xar. Gouye Gui jënd na ci man 5 xar. Balla Gaye numéro 2 jënd na ci man xar. Eumeu Sène daaw maa ko jaay te ren maa koy jaayaat. Modou Lo bu buggul sax, bu jëndul, man maay jël sama oto dem taal jox ko mu jox ma xaalis. Mbër yu bari man maa leen di jaay, célébrité yëpp yu bari man maa leen di jaay. Li tax ma leen di jaay du Lamine Samba la ñuy jënde.
Mais xar yi la ñuy xool.
Qualité bi.
Sa patron Youssou.
Non, moom day am ay xar. Moom day am ay xar yoo xamante ne ay nit dañ ko koy jox. Te Futurs Médias ci job job boppam am nañu benn daral boo xam ne da nga fay dem jël, ñu la koy dagg moratoire. Comprendre? Mais man xar yi may joxe, man xar yi man maa leen di yaral sama bopp. Du gis nga bii soo ko tekki woon léegi mu génn topp la. Xam nga kii xar mu la xamul du def lii. Xar mu la xamul du def lii, du gis nga ko. Nga ni muy enjoy ne. Xam nga xar mu la xamul du def lii. Kon donc éleveur la par passion, mais aussi tamit bu tabaski jotee ma def si ay xar yu baax. Xam nga li ñuy wax ni qualité moo gën quantité. Da nga gis benn xar bu nganda nga rey ko, doo ci fekk dara. Nga jël benn xar boo xamante ne xar bu yem la, xotti ko, non da nga naan non lii du dëgg. E toogale da nga naan lii du dëgg. Moo tax man qualité laay préféré jël. Te célébrité yooyu di ñëw, ku ci ñëw ren, déwén da ngay ñëwaat.
Ndax qualité.
Ndax qualité bi ma lay jox mooy tax.
Alors Lamine, donc itam gi loolu leer na, parce que ñun itam li ñu gis daw ndoy nañu muy xar yi nga xam ne baax na lool. Alors njëg li nag, ay xaru 1 million am nga ko?
Non, am naa 150 000 ba 1 million.
Ban moo fi jar 1 million fi?
Dinaa la ko woon léegi. Am na boo xam ni kaabu kaabu kaabu, am na boo xam ni léegi léegi fay nañ ci 1 million, ma bañ tout de suite. Léegi mu ngi ne la noir blanc bale bale tëdd na le.
Dañ cee fay 1 million nga bañ.
Bañ, waaw.
Ndax lan?
Parce que dépassé na ka. Bu doon temps naturel, xam nga xar bu ñuy wax xaru sang, xar bi doomu diw la, doomu kii la, doomu lii la. Bu tabaski teroo rek loolu dàqu na, parce que kii jënd xaru tabaski xoolul doomu diw la ak doomu, parce que boo ko joxee daf koy dem égorger ji, am def ci sacrifice comme ni ko suñ borom tabaraka wa taala digle. Kon sang day dàqu bu tabaski taxawee. Mais xar mi ñi ko xam dëggantaan duñ ko fi bàyyi, dañ koy jënd def ko géniteur, bàyyi ko ci seen biir gétt mu leen di jur.
Duñ ko rey quoi.
Non, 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 duñ ko rey. Fi ñu toll nii ñi koy jënd sax duñ ko rey par exemple, parce que tey man li ma lay jox jaayu ma la man sama bopp, xar mi laa lay jaay. Te su ma la ko joxee, soo ko yoree foo munti dem dinañ la ne ah.
Xar moom ñaata lay jar?
Bon, maximum, minimum 1 million 500.
Xar mi.
La ko wan léegi nga wane ko, waaw.
Loolu kay dañ fay dem après léegi. Parfois nag nga dégg ñu ne Lamine daa farak kii, daa farak mbër mi, Lamine day gaaruwaale kii, bëri na li ñu lay wax lu ni mel.
Yéen Sans Limite lu nekk lañ leen di waxal. Est-ce que da ngeen am temps pour tontu ku nekk?
Waaw, non, d'accord, waaw, du ñu am temps bi, mais yow it.
Mais man sama liggéey bi may def, su fekkee dama ciy xaar jaaraama rek jaaraama, kon yonent la.
Est-ce que du parfois li ñuy wax dafay xaw a am?
Non, dama la ne su fekkee dama ciy xaar jaaraama jaaraama rek, jërëjëf jërëjëf, unanimité kenn amu ko. Te moment buñ lay critiquer, ñu ngi lay may nga persévérer wu ci beneen côté. Mais ku def 20 ans ci métier, am nga ay jaar-jaar. Mais Lamine Samba a grandi maintenant. Lamine Samba am na ay doom yu mag. Lamine Samba léegi dina limiter li muy wax, dina xool nu mu koy defee, dina xool, parce que bu dul dara samay doom ay mag lañu. Xam nga ku am doom boo xamante ni presque am na 30 ans, am sët, am na lu bëri loo xam ne da nga ko war a moytu.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, Lamine Samba. Benn question bi ñëpp di laaj, nee na Lamine, pourquoi nga bëgg ñaari montre? Benn montre bi xam naa ne Léegi la yàq.
Léegi la yàqu. Ana sa montre bi? Defar ko.
Léegi la yàqu. Ah, indi nañ indi sama kanam la yàqoon. Nangu naa, nangu naa, nangu naa. Mais pourquoi ñaari?
Feeling.
Ban genre feeling?
Les faibles sont naturels.
Ñëpp dañ naan Lamine naturel, Lamine naturelul.
Naturellement waaye bëri tiitar laa def, mën a sañse ba pare ma jox la information. Ren communicateur yëpp ñoo dajaloo ne ma maa dàq sañse 2019.
Léegi yeneen communicateurs yi.
Waaye dañoo mën dara.
Eh Kabou, kaay pour wax la li ma la doon wax du dëgg. Kaay, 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 kaay. Ana Kabou? Kaay. Kii mooy sama jarbaat bi, moo res fii yëpp. Ma wax la comme li ma la doon wax, xam nga moom fekkeewu ko. Kaay. Noir blanc bee, lan lañ leen fay léegi?
1 million.
Donc c'est que noir blanc bi, lan lañ leen fay léegi?
1 million.
Ma ne la lan?
Duñ ko jaay.
Léegi yow ñaata nga koy jaayee yow?
1 million 500 lañ ci bëgg de.
Mooy laas.
Waaw.
D'accord, mais dañoo gis client nga.
Lu ma la kañ? Kii ku ñu wax Modou Khoule jënd na ko, xalif général fii ci réew mi moo koy rendi. Xanaa wax jeex na. Jar na ko wala jaru ko?
Jar na ko.
Jar na ko wala jaru ko?
Non, jar na ko.
Xam nga di kon du ay dóor.
Mais nga ne kan moo ko jënd?
Benn waay bu ñuy wax Modou Khoule.
Modou Khoule mel mi borom terrain yu bëri.
Ak ab xalif général la ko jëndal.
Ban xalif général la?
Xaw ma ko, sans limite. Gis nga ko.
Gis nañu ko. Alors Lamine, kaay fii ñu tàggatoo ci ginnaaw xar mu mag bi. Gis nga, kontaan nañu tey. Ah, ak boobu sim. Mais Lamine, xar yi foo leen yare? Fan?
Sama kër fii.
Lu ñuy lekk ñi?
Non, ñii wax naa la, ñii ay patron lañ.
Mais xar yi dafa mel ni dañoo nuru sa xar yi di mbër yi ñi dañoo. Bii boo ko doon tuddee, ban mbër nga koy tuddee?
Mbër mu mag moo ko moom, damay bañ a tudd turam.
Ah non, excuse dee ma ko, dee ma sama waay nga nag.
Mbër mu mag moo ko moom, damay bañ a tudd turam.
Nga ne bii ko moom?
Mbër mu mag moo ko moom, damay bañ a tudd turam. Bii tamit mbër mu mag moo ko moom, damay bañ a tudd turam.
Mais xanaa kon kii Balla Gaye la, Eumeu Sène ak Bombardier wala Yékini, Tyson ak kii ne.
Yaa wax sa wax de, yaa wax sa wax. En tout cas daal jeex na moom. Waaw, jeex na moom.
D'accord, aca kontaan nañu Lamine Samba, le grand reporter. Tey moom la ñu Non Lamine, yow Lamine, gars yi nit ñi nga Lamine, yow xam nga loolu.
Da ngeen bàyyi di ma attaqué nag. Attaqué ma. Lan laa la def?
Sañ yi la gars yi di wax.
Dama bëggoon ñëw sax nangu sa place sans limite. Eh, directeur sans limite nu mu tudd? Ah, Yankhoba dàq ko jël ma.
Non, alors ñu ngi di sant di la gërëm, kontaan nañ.
Kontaan ci yow.
Tey ñun ku buñ la gisee dañuy gis ni li ñuy gis ci télé bi ak li ñu fi fekk du benn.
Dëgg la.
Sànq wax nga ñu ko, loolu la ñu remarqué. Et puis ça fait plaisir itam ñu daal di seq ak yow lu mel interview bi. Tey dañoo gis beneen Lamine, beneen Lamine Samba la ñu gis tey.
Plaisir partagé, parce que man dama bëgg suma confrère d'abord. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a door ci métier bi, dama bëgg ngeen am jom, am fulla, am fayda. Nañ la waxal lu neex sa ginnaaw, mais bul ko toppatoo. Xoolal nekk sa kanam, nga am jom, am fulla, liggéey, jub, jubal.
Mais dama fi gis kenn koo xam dafa mel ni xar lay jënd si de.
Maay magam. Waaw, kii maay magam. Waaw, kii maay magam kii. Waaw, kii maay magam.
Lamine, sa mag bi gars yi dañ ko li ñu koy critiquer bëri na de.
Big Taf, non, kii xol bee rafet. Kii Baye Fall la. Nit ku baax la, dafa fier ci goxam. Parcelle ñëpp ko naw. Ndax sincérité am. Man Fadel Mbaye sama référence la. Barke Serigne Saliou.
Mais naturelul de.
Kii naturel la tudd, naturel la ko ñëpp di.
Fadel, dama lay may benn affaire: seuls les faibles sont naturels. Boo mënee sa métier naturel nag, du tiitaru de. Waxuñu tiitaru ak jaaylu affaire ak sa bopp de, mais maanaam li nga doon da nga koy naw, man ko, fonk ko ngir man ci am dara. Soo ko fonkul doo ci am dara de.
Nga xam sama idole la. Dama la seetaan sa émission passé, nga sol casquette bi, sol ay dàll air. Da ngaa wax fi nga ko jëndee, damaa xëy rek dem jëndi ko. Barke Seydina Mohamed.
Le reporter gentleman. Waaw, jaajëfatee, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.